Démarrer avec les sujets. D'ailleurs, on démarre avec toi en premier, puisque le gouvernement a fait une nu ñuy wax, une jàkkaarloo wala un jàkkaarloo?
Noo ko waxee.
Ça dépend ci ki kay wax. Ok, d'accord. Benn jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, c'était hier. C'est un programme qu'ils veulent initier, di ko def de temps en temps. Donc il y avait toute la presse et beaucoup de ministres hier.
D'accord, prévu pour chaque 15 jours, disons deux fois par mois. Démb am na ay ministres yoo xamante ne ñoom ñoo njëkkee, ku ci mel ni jëwriñ gi ñu dénk wàllu biir réew mi, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu pêche, parce que xam ngeen ni boobu tamit bokk na ci secteur yi nga xamante ne jamono ji bëri na ay coow, de licence de pêche yi à li nga xamante ne moom moo di feebar yi dal pêcheurs yi. Bokk na ci itamit jëwriñ gi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, di Abdoulaye Diouf Sarr. Moom xam ngeen ko itamit, boobu léegi ñi ngi ci xeexuk coronavirus, mais également sujet bi Bijou andi démb muy lu am solo, di ñi nga xamante ne ñoom ñoo feebar feebaru roño, di ñi amee insuffisance rénale. Bokk na ci jëwriñ gi ñu dénk itamit wàllu agriculture. En gros, ils étaient huit ministres, bokk ci ak ki nga xamante ne moom moo di secrétaire général bu gouvernement. Donc ñu waxtaanee woon ay questions importantes de l'heure, parce que xam ngeen ni nag jamono ji ñu bëri ci askan wi am na ay laaj yu bëri yoo xamante ne ñu ngi ko doon soxla ñeel yenn yi. Donc ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr par exemple ñëw na ci li nga xamante ni moom moo di situation pêcheurs yi. Donc mu wax ni am na situation, def na li nga xamante ne moom moo di situation bi, naka noonu daal de dalal xel yi ci lépp lu jëm ci wàllu paj mi ak prise en charge bi. Ki nga xamante ni moom moo di Moïse Diégane Sarr par exemple, di jëwriñ gi nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu Sénégalais de l'extérieur, moom wax na ci lépp lu jëm ci ay Sénégalais yoo xamante ne war nañu leen rapatrier. Wax na itamit ci li nga xamante ni moom moo jëm ci coowal immigration clandestine. Moom wa mu indi nag ay leeral ne amul benn signature boo xamante ni président wala état bu Sénégal signé nañu ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di dëkk boobule di Espagne. Ñu wax itamit ci li nga xamante ni moom moo di ba tey ci boobule jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Dinañ ñëw ci daam jëwriñ gi ñu dénk wàllu agriculture di Moussa Baldé. Moom wax na ni li nga xamante ni moom moo di agriculture créé na lu toll ci 30 500 emplois, mu ci ay fermes yoo xamante ne réalisé nañu ko, fermes yi toll ci 329. Mu wax ni monde rural bi jamono ji ñu ngi toog ci lu toll ci 600 milliards. Moom loolu mooy ay kàddu yoo xamante ni.
Koddu mbaaxee ne taal sama waa jàngoogu toog.
Ne Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse.
Gouvernement bi Dama cee am cër. Waaw, la taal ngoogu, demal coro bu
Lu jëm itamit ci campagne arachidière bi, production bi, ministre bi wax na ni dinañ ko estimer ci 1,1 million de tonnes yoo xamante ne dina teg 800 ci ay tonnes yoo xamante ni dinañu ko am fii ci Sénégal. Loolu sax tax mu xayma lu tolloog 600 ci ay milliards. Moom mi nga xamante ne moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllu agriculture. Ki nga xamante ni tamit moom moo di lu jëm ci wàllu immigration clandestine, jëwriñ gi ñu dénk wàllu biir réew mi Antoine Félix Diome wax na ci, wax na ni li waral soldat espagnol yi nekk fii ci Sénégal bokk na ci ab accord boo xamante ne ci 2006 lañ ko signé woon entre Sénégal ak royaume bu Espagne. Ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Sall, di jëwriñ gi ñu dénk wàllu environnement, moom wax na itamit ci maladie wu pêcheurs yi. Moom wax na ni li bokk na ci li dafa tombé bokk ak ay algues yu bëri am ci li nga xamante ni moom moo di géej gi. Également mu rassuré ni gisaguñu lu war a tax xëj na nit ñi bañ a lekk jën ci lu jëm ci wàllu
Moom delloo na yóbbu woon këram wala delloogu ko ba léegi? Damay laajte rek, xam nga nekkuma fi woon, maa nga Amérique. Delloo na ko.
Ah.
Waaw, kon demal.
Mbiru kii, mbiru oryx yi lay wax.
Mais am na yoo xam ne mënul delloo.
Yàgg nga.
Def naa 2 mois man.
Bëgg a demee.
Delloo na wala delloo gu?
Yow coowal oryx yi ba
Waaw, damay laajte ndax delloo na ko wala delloo gu ko. Wala ma woo waa bureau ñoom Amina Doudou Thiam.
Ah waa, est-ce que doo woote?
Dégguñu delloo de. Dégg nañ ñaari daal.
Waaw, naa woote ci ministère ba, am naa fa ay xarit.
Yaakaaroon ne dañ
Coow loolu daal jeex na.
Naa woo Amina. Naa woo Amina.
Bokk na ci coow yi nga xam dafay jaar jàll rek.
Dégg nga, nii mooy Sénégal.
Mbam reyul weer.
Déedéet, mbam du fi rey weer.
Déggal li.
Jëriñ gi ñu dénk wàllu pêche yi, moom Alioune Ndoye, ak lu jëm ci économie maritime, wax na itamit ci licence de pêche yi nga xamante ne joxe nañu ko, parce que xam ngeen ni dernièrement am na coow lu bëri quand même lu dund yu juddu ci lu jëm ci wàllu licence de pêche yi.
Li may ma café.
Moom nag wax na ni lépp loo xamante ne Jëm na ci wàllu licence de pêche yi, dañ koy jël joxe ci réglementation yi nga xamante ni moom moo wax. Xëj na bi ñuy mujjee, parce que mënuñu wax yépp. Bokk na ci coowal suukar bi nga xamante ne jamono ji am na. Aminata Assome Diatta wax ni li nga xamante ne moom moo di lu jëm ci wàllu 20 000 tonnes yoo xamante ni wax nañ ni importé nañu ko te mënuñu ko écouler ci marché bi. Yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ni ci la askan wi xëj na doon xaar jëwrin yi nga xamante ni moom la ñu moom la ñoom la ñu doon ñoom lañ doon jàkkaar lool démb. Indi nañ ci ay laaj. Mamadou Ndiaye, yaa ngi waxu dialyse yi effectivement. Parce que ministre de la santé yëg na quand même li nga xamante ni moom moo di problème mu kit yi ñuy waxtaanee pour ñi nga xamante ni ñoom ñooy les malades du rein. Léegi nag ñu ngi xaar ci ay jéego yoo xamante ne yu gaaw la war a doon pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo di hémodialysé yi quand même ñu mën a dem defi seen ay dialyse ci ni mu waree, parce que quand même c'est des choses qui ne peuvent pas attendre, te feebar la boo xamante ni ñoom aujourd'hui dañuy dépendre vraiment. Oui, c'est indispensable, parce que dañuy dépendre ñoom ci dialyse bi pour seen nekkin mën a waaw, feebar bu mënul xaar la. Donc coronavirus, comme on le dit, c'est vrai que mu ngi fi, mais warul tax mu muur yeneen feebar yi, surtout que coronavirus aujourd'hui xëj na ñu ngi ut ay porox ndoll pour xool ana naka lañ koy fajee, mais yee c'est des maladies yoo xam ne c'est vraiment coûteuse te du ñëpp ñoo am luxe wu mën a faj seen bopp. Donc jëwriñ yi ñoom itamit ils sont conscients de li nga xamante ni moom la malade yooyu les soxla, te pare nañ pour amal ay jéego ngir hémodialysé yi mën a reprendre seen ay dialyse comme il se doit.
Ah ben voilà, yow da nga mel ni kuy xeex Néné Tall, tuddoo ministre de la jeunesse.
Yaa ne naa baral munuma Néné Tall sama mag la.
waxee Da ngay xeex Néné Tall di xeex Dame Diop.
Ay, kii mi ngi may jaxaseeg sama mbokk yi di Dame Diop sama papa la, leen Néné sama mag la.
Yaa ngi xeex Dame Diop, yaa ngi xeex Néné Fatoumata Tall. Et c'est les meilleurs ministres de tous les temps. Man depuis ma xam gouvernement cinquième république ba tey, ñaari ministres yu professionnel laa xam: Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, Dame Diop, emploi.
Ay jàmbaar la, ñu ngi góorgóorlu.
Lii de jar na allo passe au bureau. Barki Serigne Touba, allo.
Nen ne seetaanoo c'est le mercredi.
Waaw, mais même bu ñu conseil des ministres, assistants et conseillers ak chargé de mission yi.
Dañ ko koy wax.
Et puis YouTube beeg.
Ah voilà.
Yaa ngi jaxaseeg nen.
Voilà, donc Commentaire bu ñuy def depuis ce matin concernant li am démb ci diggante gouvernement bi ak taskatu xibaar yi. Ils ont parlé, on leur a posé des questions, ils ont répondu. Maintenant nag il faut poser des actes. Affaire bi du toog rek yore ay këyit di wax, takk masque, ñu filmer la, wane ko, def ko conseil, xaw ma communiqué. Il faut poser des actes.
Bëgg nañ balaa 15 jours bi di jotaat ñu wax.
Ay jëf la ñu bëgg, jëf, jëf.
Réalisation.
Voilà, il faut réaliser, il faut être sur le terrain. On veut des dañu bëgg ay actes. Voilà, ñun dañu bëgg lu palpable daal, loo xam ne da nga ci mën a téye, moo ñu gënal ay këyit ak ay lecture. Am na ay termes sax yoo xamante ni nous autres Sénégalais lambda maîtriser wuñ ko, on ne connaît pas. Quand vous nous parlez de chiffres, xamuñu. Quand vous sortez certains mots d'intello, nous on comprend pas. Li ñu bëgg rek mooy fal nañ leen, def leen ñu gis.
Et surtout que dëkk bi dafa bëri
Sinon bu ngeen deful ñu gis, ñun suñuy carte rek lay yor. Ak de temps en temps ngeen jox ñu lu ñu jënd, lu ñu kiiwee fayee kaar yi, te mën ngeen ñoo jox sax ñu fay kaar yi faf njuuy leen te duñ leen voter. Ñun ñoo leen gën a muus léegi. Ñun dañoo intelligent de. Télé bu fay sax mën nañ leen wax lii tàkk ci biir. Damay tiital ministre yi di yii boo leen ko defee dinañu tiit. Voilà man.